Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia.
Ba pare nuyu ki nga xam ne mooy suñ national president for life, More Fire, the Honorable Dembo By-Force Bojang, Special Advisor on Religious Affairs to His Excellency the President. Mu ngi toog ak koo xam ne Gambia yëpp xam nañ ko si APRC. Ñu ngi ko gërëm, di gërëm APRC si njiitali seen party leader bi di Honorable Fabakary Tombong Jatta. Di introduce koo xam ne he is the only original action man in the Gambia, the Right Honorable Bala Garba Jahumpa, action man, mu ngi fi, ñu ngi ko gërëm si tuuri our Secretary General and party leader, si tuuri the entire national executive of the National People's Party, ñu ngi laa gërëm. Ñu ngi gërëm ñëpp di wax ne luñ am tey si suba, dinañ am the financial statement to be read on behalf of the National Treasurer by the Financial Secretary, the Honorable Lamin Seydi. Su boobaa dinañ ko adopt, then ñu dem into elections proper after break. Suñ jógee si break, comme niñ ko annoncé démb, annoncé woon nañ ne resolution si, am na resolution yoo xam ne ñu ngi ko binda, suñ paree rek, foo naa they are four, danaa ko read fii for adoption. Démba readoñ nañ resolution si ak also electoral rules bi. Waaye electoral rules bi boobu is not subject to approval. Resolution si, among other things, xam naa ne am na term for elections of the party's executive. Boobu also is part of amendment bi nga xam ne loolu lañ amend to the constitution démba bi nga xam ne yéen a ko nangutoo. Among them will be the national executive of the National People's Party will go for elective congress after every 4 years. But dinañ dem congress as per the law. If the law is saying 2 years, every 2 years we will go to Congress, but the National People's Party will not do election every 2 years. Will go for election every 4 years as agreed and adopted by you, the Congress, yesterday. Su boobaa suñ demee break tamit, dinañ ñaan ñëpp, képp koo xam ne doo delegate, su ñoo dellu si waat pour break, delegate si rek a war a dugga si biir hall bi. Dinañ tëj bunta yi, ku nekkut si liste bi, duñ la bàyyi pour nga dugga. Léegi nii, comme que benn NPP la, moo tax ñu allow gaa yi. Waaye suñ paree congress bi, pour président Adama Barrow ñëw, ñu announce ñi nga xam ne ñoo gagné, ak tamit ñu announce président Adama Barrow, Dinañ bugg tamit ñëpp fekkee ko, te ñëpp fekkee li nga xam ne loolu mooy the final announcement of the results of the elections and also acceptance speech by His Excellency President Adama Barrow. National President bi am na lu ma wax, wax naa ko West Coast ak CRR South bu ñu doon def the elections of those regions. From the ward to constituency and regional elections yuñ conduct yëpp ak West Coast, wax naa ko fa. Dembo by Force mu ne ma emphasize ko, mu ne the National People's Party, ñun ñu fi toog ñëpp ñoo bokka benn parti, benn jubluwaay, benn eene, benn leader, mooy our Secretary General and party leader, the His Excellency President Adama Barrow. Mu ne ma wax leen ne place yu ñoo contest nii, ñun ñëpp a am right, am sañ-sañ, ba pare li nga xam ne loolu lañ bokka parti bi pour contest ko. It's a contest of opinion and ideas, waaye mu ne du affaire yi enmity, ay noono di ñaawaate. Mu ne bëggul kenn ki nga xam ne lose nga election bi pour ñu ñëw di la ñaawal. Ñu ngi ma wax ne mic bi baaxut, nekkuñ di ma dégga, loolu lañ ma wax. Technicians yi, can you please help me? Yéen a ngi maa dégga? Yéen a ngi maa dégga? Ba Dembo mu ne ku nekk rek am na his her own feeling. Foog nañ ne Demba mooy gën, suñ ko joxee place yi moom mooy gën Samba si place yi administrative secretary. Ñii ñu ne déedéet, ñun luñ gom Samba moo gën Demba pour mu nekk our administrative secretary. Mu ne loolu moo fi nekk. Mu ne election buy ñëw nii duñ am benn loser, duñ am benn winner. Mu ne kenn du gañe, kenn du ñàkka. Mu ne ñun ñëppay gañe, ñun ñëppay win. Parce que mu ne fuñ uutee mooy ne si gis-gin ak xalaat, ku nekk rek eene bi nga am mooy kan nga foog ne moo war a gën a mun a doxal parti boobu noonu, place bi. Mu ne mu ngi ñaan yuuxoo yi di wuree nit ñi di leen ñaawal, mu ne bëggut loolu. Mu ne mu ngi ñaan ñëpp, moom as the national president of the NPP, te di ñaan ñi nga xam ne tamit mu ne from ward to constituency ba regional, ñi nga xam ne ñoo win am position, ñu dem jël ñeneen ñi nga xam ne wiinuñ, ñu isi leen taf leen seen boor ndax liggéey bi continuer. Luñ gom mooy ne nit lekka ñam lay dundee. Kon politique as a party, nit ñi la ñoo dundee, politique bi ñooñu la moo dundee. Kon ñu ngi ñaan ñëpp, di ñaax ñëpp si tuuri di our Secretary General and party leader, ñu ibbi suñ loxo yi, ñu buggante, soppante, isi nit ñi. Elective position si mooy first deputy national president, boobu mooy for life, di Alhaji, I want to announce that have already been accepted, and su ma ko announce, dama bëgg ngeen tàccu. The first deputy national president for life of the National People's Party is Alhaji Dembo By Force Bojang. Tàccu leen loolu. Dembo By Force unanimously elected as first national president of the NPP for life. Danañ dem election si position yi nga xam ne yooyu lay ñëw announce fii. First deputy national president, second deputy national president, national campaign manager, deputy national campaign manager, secretary finance, deputy secretary finance, national treasurer, deputy national treasurer, secretary legal affairs, deputy secretary legal affairs, secretary diaspora, deputy secretary diaspora, secretary strategy research and development, deputy secretary strategy research and development, secretary media and communication, deputy secretary media and communication, secretary fundraising and resource mobilization, deputy secretary fundraising and resource mobilization, National Organizing Secretary, Deputy National Organizing Secretary, Auditor, Deputy Auditor, National Women Mobilizer, Deputy National Women Mobilizer, Secretary National Women's Wing, National Youth Coordinator, Deputy National Youth Coordinator, Secretary National Youth Wing, National Youth Female Coordinator. Léegi tamit dinañ am co-opted members 12. Ki nga xam ne ku koy co-opt mooy the Secretary General and Party Leader, the President of the Republic. Ba pare tamit dina co-opt five members in each region. Thank you very much. Danaa oo Mambagnick mu wax ko si wolof ak soose. M be moo bee kontoŋ na. Waaw, waaw, but I will repeat that. I said. Honorable Keba Lang Fofana, mu ngi ma fàttali ndax wax naa National Female Youth Coordinator. Waaw, wax naa ko, National Female Youth Coordinator is also elected, is 35, 35. Yes. Ñu ne deputy bi. Mambagnick mu ne ma kooku bokkul. Mambagnick mu ne ma kooku bokkul de. Waaw, waxtaan na. Wax nga dëgg. Léegi Mambagnick lu mu wax? Yes. Foog naa secretary bi moo fa nekk. Deputy National Female Youth Coordinator tamit mu ngi fa, is an elective, is a member of the National Executive Committee. Boobu tamit dinañ ko elect. M be moo bee kontoŋ na, m be moo bee jayi la, m be moo bee tentu la. Janniŋ namana karte fayoo be sii la, m be secretary meŋ marata naafuloo, a be naa ka naafuloo keeɲaa karaŋ, meŋ taamata 2021 aniŋ 2022. Niŋ a pareeta, m be break la, anduŋ m be media members meŋ ye a loŋ ko wolu le be media to, aniŋ delegatesolu meŋ ka video aniŋ ka audio.
Lii mooy congress, yar, teey ak dal. Su ko defee ñëpp dinañ surprise xam ne discipline ak yar NPP, soppante, buggante NPP. Te place du ñu jaxase, place du ñu boole. Nañ ko dooree noonu lañ ko continuer, incha Allah.
Waaw, ministre, lu moo wax, Minister Queen Jammeh, the spokesman, mooy ne pour suñoo break, ki nga xam ne delegate nga, waruloo sori, so that du jafe pour ñu get everybody on board. Képp koo xam ne doo delegate, comme ni ma ko waxee, nga génn nga may ñu rek ngeen nekk si biti ba His Excellency President Adama Barrow su duggasee, time yi dugga su jotee rek dinañ leen bàyyi pour ngeen ñëw dugga si. Mu ne candidate photography nañ ko denc.
Jërëjëf, jërëjëf Sidi. Képp koo xam ne yaa ngi amee ay nataal di ko circulate, please toog leen. Lii du affaire yi campagne. Ba pare tam baax na ñu xam ne tey li ñu teg fii mooy pour defar NPP, nekkul pour tas ko. Nekkul ne NPP dañoo compete ak beneen parti. NPP kese ñoom ñooy ut place, ndig loolu la démocratie santaane. Képp koo xam ne Yàlla daf ko defoon ci place, Yàlla delloo ko fa, alhamdulillah.
Képp koo xam ne nit ñi gis nañ ne am na keneen kuñ foog ne moo la gën a mun a def liggéey bi, ñu jox ko place boobu, amul tëgga sabar, amul yuuxu, amul taacu, amul gaaruwaale wante. Te bugga nañ génn fii si jàmm ak salaam. N ka meŋ fo doroŋ wo le mu ko, minnu miŋ ye a loŋ ko i be yaayi kaŋ pour ka nataaloolu janjaŋ, ali la siidulaalu taa. Ɲiŋ electiono mu NPP damaŋ la electiono le ti. A maŋ ke NPP niŋ parti koteŋ. Aduŋ fanaŋ ɲiŋ electiono maŋ naa haasidiyaa kamma, aniŋ ɲoo bayindoo kamma. Ali sii. Saayiŋ m bi naa meŋ kumandi la pour a ye a la presentationo dati, Honorable Sidi. Thank you.
Dusano, what is happening there? Hey, hey, hey! Kana yuuxu foofu, kana yuuxu foofu. Hey, bu leen fi dugga de. Mamali, Mamali, kan la?
Dafa am candidate bu ñëw, dafa am candidate bu ñëw. Dafa am candidate bu ñëw.
Kooku kan la?
Candidate moo ñëw.
Déedéet. Waaw, moom la. Kii xamuñ seen boppa, depuis démb nangu te ñëw ba léegi muy soog a ñëw di wone.
Dafa daanu.
Dafa daanu ko.
Boy, awal ma ma wax candidate si ñu noppi.
Xaaral, xaaral, xaaral. Toogal rek, fi mu nekk yow sa liggéey jeex na.
Déedéet, su xëcc
yi su xëcc ji ñëw, waaw, waaw. Yow fi mu nekk sa liggéey jeex na, ba xëcc suy ñëw.
Yow daal suñu xeex bi daal foog ñu def ko.
Waaw. Ma ne, yéen ñi egsi léegi, gaaw leen ngeen toog, da ngeen fekk ñu start meeting bi ba pare. Alitolu mennu futata saayiŋ, ali ali la siidulaalu taa, mitiŋo datita le. Technicians, n ko, moolu ye mitiŋo dati le already, ali ali la siidulaalu taa, please. Li ma doon wax, fi mu nekk nii ñu ngi ñëw invite finance team bi, Honorable Lamin Saidy, pour ñu deliver seen financial statement. Suñ adopté financial statement bi ba pare, dinañ am short break. Ñëpp dañoo génna, su ñoo dellusiwaat, delegate si rek ñoom ñooy nekk ci biir hall bi nii. Delegate si rek, képp koo xam ne doo delegate, doo nekk fii ba election bi passé, dinañ ubbiwaat fii, ñëpp ñëwaat, inshallah. Te tamit nag, bugguñ kenn jéem a forcer ne danga fee dugga, parce que security mu ngi fi, te bugguñoo use security pour ñu génnee fi kenn. Képp koo xam ne doo delegate ku jógee ci region si, waruloo fee nekk ci time election si, pour ñu understand ko noonu. Moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke delegate ti, niŋ financial statement banta, m be short break taa la le, m be muru la naŋ pour ka election o dati. And moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke delegate ti, i te duŋ noo la hall to, aduŋ i kana i faŋ forcer. Because moo wo moo miŋ ye i faŋ forcer pour ka duŋ jaŋ, m be security use la le pour ka i bondi jaŋ. Ali abaraka.
Abaraka, Administrative Secretary, our able Mambanyik Njai. Then I announce the presence of all the national executive members, our diaspora people, honorable cabinet ministers, led by the Attorney General and Minister of Justice, mu ngi fi. Léegi danaa oo ki nga xam ne mooy the Finance Secretary, Lamin Saidy, mu ñëw do the presentation of the financial statement. Thank you.
Huh? Thank you. My only brother. Thank you. Thank you.
All right. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen, members of the floor. If I may acknowledge the presence of, oh my God, National President. Sorry, let's get started again. Good afternoon, ladies and gentlemen. If I may acknowledge the presence of the National President, Uncle Dembo, Honorable Ministers, may I say former executive members of NEC, of NPP, delegates,
One meeting, please. One meeting, please.
Dignitaries, and all other protocols respectfully observed. I'm here to introduce the financial statement of NPP. If I may express my profound gratitude to have the privilege of presenting this statement. In addition, it happened to coincide with the first ever Congress, which we may all appreciate today. The NPP, National People's Party, was formed, okay, sorry about that, was formed by our visionary leader, His Excellency, President Adama Barrow, in 2019. And as a political party, it is imperative to generate funds to run the activities of the party, to be able to meet the obligations and enable the party to fulfill its aims and objectives. As His Excellency rightly mentioned or put it, NPP is a party in power. In other words, it is the ruling party as we speak. Consequently, the donors, members, and supporters of the party deserve a true and fair account of how their contributions has been raised and used by the party and how effectively the financial affairs of the party has been managed. One of the means of ensuring public accountability and transparency is the dissemination of relevant financial information about the operating activities of the party as financial conditions. It is, however, been felt that the present system of the NPP party's accounting and financial reporting need to be improved to adequately meet the accountability concerns of the contributions, donors, organizations, and other stakeholders, such as members, beneficiaries, volunteers, and affiliated groups. Basis of preparing a financial statement. The financial statement are prepared on accruals basis of accounting, where the revenue is only accounted for when received and expenditures are recorded when occurred and incurred. No depreciation is charged against any assets acquired. Instead, a full cost of any assets acquired are charged against the income and expenditure statement and the year transaction took place. Period for the financial statement. The period from each financial statement is from January to December, each of the year for 2020 and 2021 be represented respectfully. The objective of this note, which we are talking about all these financial areas, what we are captured, notes to define what they mean and why they, like if we explain about the assets and liabilities. So hence we attach notes to it in case. The accountability and transparency.
The party should encourage rules of double entry bookkeeping system and accepted accounting practices with reference to specific requirements like receipt books, purchase book, inventory, registers, and voucher files, et cetera, et cetera. The basis of presenting this financial statement is to disclose to you, which you are entitled to, the material transaction of the party. Now, if I may be able to speak about the figures, the actual statements, that's about 2020 and 2021 respective year. The income in 2020, 15 million was spent by the party, out of which the income, we have what we call funds received, the opening cash balance, and the total funds available became what we call 15,000, 15 million, sorry about that. Personal expenditures was captured at 360,000 for the year. We have administrative expenditure, which is about 17,500 dalasis. Accounts and audit fees were nil. Never paid anybody to engage that service, so they were nil. Bank fees, there was no bank fees, as in charges. Cleaning, health and safety was about 16,500, because we only have limited number of cleaners in order to save costs. Consultancy fee was 22,500. Courier and postage, 1,350. Electricity and water, 127,500. Interest expense, nil. Office rental and expenses, 1,345,000. Subscription and registration agents, 785,000. Stationery and printing, 75,500. Telephone, fax, internet, 74,321. Meetings and rallies, 4,750,000. Promotion and publications, 2,780,000. Party materials and posters, 1,275,850. Travel expense, or expenses rather, nil. Motor vehicle, fuel, maintenance and lubricants, 875,320. Total expense for the year 2021, 12,506,341 dalasis. We have a deficit, surplus deficit for the period, 2,494,000 dalasis. In 2021, the total expenditure was, or if I say, rather say an income basically, instead of expenditure, was about 41,971,000. That's the funds received. And cash balance was 2,494,000. Personal expenditure for 2021 still remains at 360,000. Administrative expenditure, 75,500 dalasis. Accounts and audit fees, 25,000. Bank fees, nil. Cleaning, health and safety, 68,000. Consulting fees, 35,000. Courier and postage, 4,500 dalasis. Electricity and water, 172,000. Interest expense, nil. Office rental expense, 2,015,000. Subscription and registration agents, 2,750,000.
Stationery and printing, 175,000. Telephone, fax and internet, 181,600. Meetings and rallies, 16,500,000. Promotion and publications, 6,500,000. Party materials and posters, 7,850,000. Total travel expense, nil. Motor vehicles, fuel, maintenance and lubricants, 1,450,000. Total expense, 40,411,600. Then we have surplus deficit for the period that stands at 4,053,400 dalasis. Thank you. Yes. Yes, thank you. No, 5 minutes. Exactly. Thank you. Yeah. Yes, let me just clarify this. What is the variance? Yeah. Thank you. Thank you. Sorry. I mean, to add to that, I think we realize there are variants. The variance was the cost that was incurred, and it happens to be that 2021, 2022, this was caused because 2022, 21 was an election year. That's why there is those expenses. There was a huge variance between the two. One was 15 million, and this one was 41 million 971. Thank you, thank you so much. All right. All right, thank you.
Tàccu leen Lamin Seydi. Jërëjëf. Li nga xam ne lum fi wax si. Jërëjëf, Nene. Jërë ngeen jëf. Lamin Seydi di financial secretary gaaral na kàddu ci tuuri National Treasurer Honorable Musa Drammeh. Lamin Seydi lu mu fi gaaral mooy ne atum 2020 mooy 3 at si gannaaw ak 2021 mooy daaw. Mu ne xaalis bi nga xam ne boobu lañ am. Mu ne 2020 am nañ 15 million, 15 million. Mu ne 2021 41 million 971 junne, loolu lañ amoon. Mu ne bi nga xam ne buñ doon ibbi suñ banque bi, amoon nañ fa 2 million 495 junne. Mu ne li nga xam ne xaalis boobu moo amoon si 2020 mooy 15 million. Mu ne 2021 mooy 4 million, 4 million 465,000. Mu ne personal expenditure. Mama, you should come and say this in Wolof. You speak Mandinka as well? Dinaa oo Mama Jik mu ñëw wax ko in Mandinka and Wolof and Sarahule and Fula.
No. Sarahule nag ñaaka moo rek laa si dégg. Jërëjëf. Jërëjëf, Honorable Sidi. Ñu gërëm Lamin Seydi ci kàddu yi nga xam ne gaaral na ko fii ci wàlli koom bi nga xam ne moom la parti bi am ak li nga xam ne moom la dépense ci diggante ati 2020 ba 2022 biñ nekk nii. Sidi didn't complete. Sidi, Nekkul ne li mu doon wax ci Olof dafa jeex, dafa dem ba si kanam mu càng dik figures yi, moo tax mu oote ndimbal. So dama dooraat pour mu gën a leer. Lamin Seydi lim fi wax mooy ci ati 2020, 2020, parti bi amoon na 10 million ak 5 ci koppar. Mu ne ci ati 2021 di 2021, parti bi amoon na 40 million ak 1, 9,000 ak 71 ci koppar. 2020 bi nga xamee ne sos nañ parti bi, boobu daanaka amuñ woon ñettaa. Waaye ci 2021, bi nga xamee ne parti bi daanaka dem na ba bugg a am benn at, ñu am 2,494,000 ci account NPP bi. Li nga xam ne moom la wax ne liñ am ci xaalis ci 2020 mooy li ma leen wax, 10 million ak 5, waaye ci 2021 affaire bi yokku woon na ba 4,400,065. Personal expenditure mooy li nga xam ne moom la ñoo fay ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci turi parti bi. Ci 2020 nekkoon na 360,060. 2021 tamit dara soppeeku wut, 300,060. Ci wàlli administration bi, li nga xam ne moom lañ spend mooy 17,500 ci 2020, ci 2021 7,005. Ci wàlli accounting ak audit fees, ci 2020 feyuñu woon dara, waaye 2021 feyoon nañ 20,005 pour ñu mun a def suñ audit si. Ci wàlli cleaning, maanaam set setal ci wàlli suñ bureau yi, ci 2020 dépense woon nañ 16,500, ci 2021 60,008. Ci affaire yi consultancy fees, ci 2020 22,500, ci 2021 30,005. Ci wàlli yeneen liggéey yi pour suñ ñiñ dee yónni pour ñu yóbbul ñu ay mbir ak yooyu ci wàlli leetar, 2020 1,350, ci 2021 4,500. Ci wàlli ndox ak courant, ci 2020 li nga xam ne moom lañ dépense dem na si 127,500 dalasi. Ci 2021 172,000. Ci wàlli luwaas, mooy suñ office yi, ci regional office yi ak national bureau bi yëpp fi mu nekk, ci ati 2020 li nga xam ne moom lañ dépense dem na ci 1,345,000. Ci 2021, gannaaw ba nga xamee ne mbir mi yokku na tuuti, borom place yokk nañ tuuti, dépense na 2,010,000. Ci wàlli defaraat mbir yu yàqoog yooyu noonu, ci moto yeeg yu demee noonu, li nga xam ne moom lañ dépensoo ci ati 2020 dem na si 785,000. Ci ati 2021, 2,250,000. Ci wàlli affaire yi registration yi suñ agency, ci wàlli time registration bi, ci wàlli presidential election ak parliamentary election yëpp, wàlli agency ak yooyu, ci 2021 li nga xam ne moom lañ dépensoo dem na ci 2,750,000. Ci li nga xam ne def nañ ko tam ci wàlli printing ci time election bi ci 2020, in preparation for 2021, li nga xam ne moom lañ spend mooy 7,500. 2021, 107,005, 107,005. Ci wàlli téléphone, fax ak internet, ci 2020, 74,321.
Ci 2021, 181,600. Ci wàlli meeting yi ak rally yi ak yooyu noonu ci mbiri campagne bi, ci 2020 def na 4 million 7,050. Ci 2021 ñu def 10 million ak 6 ak 500 junne, 10 million ak 6 ak 500 junne. Ci wàlli promotions, maanaam dem si rajo yeeg, télé yeeg, flyers yeeg, banners yeeg, yooyu yëpp, ci 2020 dépense na 2 million 78 junne. Ci 2021, 6 million ak 500 junne. Ci wàlli matériel yeeg posters yi, maanaam si t-shirt yeeg yeneen yeeg yeneen yi, boobu 2020 def nañ 1 million 275,850. Ci 2021 ñu spend 7 million 850 million. Gannaaw loolu, total expenses li nga xam ne moom lañ fere mooy 12 million ak 506,341 ci 2020. 2021, 40 million, 40 million 411,600. Loolu la fi Lamin Seydi gaaral pour ngeen xamee ko noonu. Jërë ngeen jëf.
Léegi, now that the financial statement has been presented for and on behalf of the treasurer, Alhaji Musa Drammeh, by Lamin Seydi, the finance secretary. Lamin Seydi want to apologize and acknowledge his deputy, the cordial relationship and working relationship they had over the last 1.5 year, the Mr. Malik Njai, and equally he want to thank the National Treasurer, Alhaji Musa Drammeh, and his deputy, Mamadou Barry, for all the working relationship they had together, and he want to extend his apology. I will ask Now I will ask, now that the financial statement has been presented, it needs to be adopted. I will ask for any delegate to move that we adopt it, as well as to be seconded, and I will put the questions. Léegi lu ma def mooy ne dégg nañ li nga xam ne loolu la fi Lamin Seydi gaaral pour wàllum dépense parti bi. Léegi lu ñoo def mooy dinaa laaj mbooloo mi, ñi nga xam ne ñooy délégué si, pour am koo xam ne dina gaaral ne pour ñu nangu li nga xam ne loolu la fi Lamin Seydi gaaral. Su boobaa ma laajte tamit kan moo koy second, then man dinaa laajte question bi. I now put the questions, who would want to move that we adopt the financial statement? Anyone? Can I call Unda Nyang? Unda Nyang. Use the mic.
Any seconder?
Jërëjëf. Léegi, any seconder, kan moo ko bëgg a second? Alaaji Bubu Dramé. Alaaji Bubu Dramé.
Jërë ngeen jëf. Léegi li nga xam ne loolu lañ fi gaaral muy mbiri koppar bi, Unda Ñang move na pour ñu nangutoo ak li nga xam ne loolu lañ fi gaaral. Alaaji Bubu Dramé moo ko second. Léegi ma laaj delegate si, financial statement bi nga xam ne boobu lañ fi def, ndax d'accord ngeen si pour ñu adopt ko? Can you say yes? Now that the financial statement has been adopted. Thank you very much. Jërë ngeen jëf. Léegi lu ñoo def mooy dinaa gërëm Uncle Dembo ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci panel bi pour wax ne léegi ñoom ñëpp naa leen gërëm, mun nañoo wàcca fu ñoo def, mais dinañ dem break. Break 30 minutes, dinañ dellusiwaat 1:40. Waaye ñi nga xam ne ñooy delegate yi, ñoom rek ñoo war a ñëw, mooy ñu duggee bunta bi. Am na ñoo xam ne tamit am nañ card, waaye seen card bi participant lañ, ñooñu duñ delegate. Delegate bi, liste bi, dinañ oote liste bi. Ku nekkul si liste bi rek doo dugga si. Amul tamit kii de ñëwut, man maa koy replace pour ma vote on his behalf. Waaye nag Electoral Commission bi dinañu wax. Fu mu nekk nii, we will close for now.
The observation is that if people entirely go out, we may not get them. Instead, those who are not to vote should be let to go out.
Because we have to confirm the list.
We are confirming from the list.
Some people are here.
No, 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 that is in order.
Léegi tamit bu leen sori, because président dana ñëw. Su boobaa suñ paree lu ñoo def rek.
You have insufficient funds in your account are finally over.
The Kolele credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit.
With your new Kolele credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service.
Call or SMS 152 to get your Kolele credit and activate the service of your choice.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
A keta di?
M be jaŋ doroŋ, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
M be jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moyoo diyaata, haa.
A felenta,
a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ.
A baraka.